Xaar ma ñëw, xaar ma ñëw, xaar ma ñëw.
Bàyyi gars yi xamul ñooy nekk di expliquer rek, mais ñun ñi nga xamante ne ba ñuy nekk tout tànk ba tey ñu ngi topp Tapha Mbeur mbapat ba léegi, parce que Serigne Bamba ñoo ko xam bu baax. Tapha Mbeur du moroomu booy yi nii sax, làmb moo tëradi rek, mais lu si kanam làmb lu ñuy gën a dem gars yi di gën a xam Tapha Mbeur. Te Tapha Mbeur maanaam dina wan waa làmb ji loo xam ne mosuñu kaa gis. Barki borom daaru, nañ dem rek, billaahi boo yëpp dinañ leen jeexal. Gars yi nag nañ xam ne Tapha ñëwaat na te dootul fay, maanaam tal bu Yàlla tàll la, boo si yokkul matt bul ko sax jéem a fay.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen bëggee yéen ñëpp, de féliciter mbër Tapha Mbeur, Yàlla ci yeneen victoire topp. Lamb ji nag, lamb ji nekk woon lamb wax. Liss Ndiago rajo bu ne, télé bu ne toog na fa di wax ay rocce put, yooyu du lamb, loolu du lamb. Lamb xamala la, góor du yërëm góor, ku jekk sa morom yëy. Tapha Mbeur xoolu sax ay Liss Ndiago. Tapha Mbeur lu ci kanamam, lu ci kanamam xoolu sax Liss Ndiago. Barki Serigne Touba, Liss Ndiago dañ ko doon won yoon rek. Instant bi defet xam nga da lay defar. Liss li la siy gën a jàng, war na Yàlla ndam defar waat, xam ne Tapha Mbeur champion la, dafa am nu mu demee woon si ginnaaw rek billaahi, mais xoolal li ci kanam raw li bët. Jàngeen jëf.
Am naa yaakaar ni bis bi ñu doon xaar mu ngi nii. Yàlla leeral na lépp. Li ñu doon xaar di ko gëstu mu ngi nii. Ana ñu waxoon munu ko te du ko def, tey Yàlla leeral na lépp. Barki sëñ Babacar Sy. Tapha Mbeur nag suñu Tapha Mbeur la. Tapha Mbeuru parcelle la, Tapha Mbeuru àdduna la. Yàllaa ko bind, kenn mënu si dara, Yàllaa ko fi teg. Moom lay neex mu dindi ko fi, moom lay neex mu sanc ko fi. Kon nag ñu ñëpp nañ booloo bëgg ko. Ñi ko bañ dañuy sonn rek parce que Tapha day dem, kenn du ko téye. Kon nag sa kanam, sa kaw, sa kanam.
Siyaar.
Delloo ziyaar bu baax.
Rakku Tapha nga.
Waa, gis nga de.
Sa mag yi dem na ba ñëw.
Waa.
Indi ndam li.
Waa, gis nga de, ñu ngi koy ñaanal bu baax parce que lii nii ku nekk xam na ne ndaw la, am na jaar-jaar. Yàlla tel na ko wan lu metti ci làmb, mais bàyyiwul te ñun tamit bàyyiwuñ ko. Képp ku bàyyi woon tamit yaay ñëwaat fekkaat ñu fi. Ñuy sant Yàlla bu baax, di santaat Yàlla bu baax. Yàlla tëj na gémmiñu ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf. Magu Tapha wa ngi nii tëdd. Waaw, Magu Tapha.
Magu Tapha doo wax.
Ah, Magu Tapha daal.
Yaa ko kontaan bee ko jàpp.
Kontaan bee ko jàpp, kontaan bee ko jàpp. Waaw, yaay Tapha mi ngi noonu.
Waaw, yaay Tapha dégg nga ne. Maire bu ñuul bu ñaaw bi mooy yaayu Tapha. Maa teewoon leket bi, wax nga dëgg ne maa ko teewoon.
Yaa yoroon leket bi sànq si ngoon.
Ah.
Ma ne yaa yoroon leket bi sànq si ngoon.
Waaw.
Waaw, Tapha dem na ba ñëw indi ndam li.
Waaw.
Mu mbégte. Tey de nan nga gisee victoire bi tey, nan nga gisee?
Victoire bi xanaa sant Yàlla rek. Kontaan ci. Di ko ñaanal victoire bi Yàlla ne ko jik. Ka nga xam ne it kooku la daan. Yàlla beneen yoon Yàlla na ko Yàlla may ndam. Nga xam ne wuuti rek la woon nag. Ku Yàlla may rek nga jël. Loolu la. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi félicité gars yëpp, di félicité gars yëpp si ndam bi parce que ndam moom neex na trop. Parce que combat bee passé bëre nañ ñàkk, mu métti woon trop nag, ñu nekkoon fii di jooy, mais tey mu ngi nii, ñu ngi nii di kontaan, di bëggee, di ñaan Yàlla yeneen ndam topp ci rek. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan Yàlla, mbër mi gën a am wér ak gën a am kàttan. Waaw, li mu bëgg si carrière am Yàlla defal ko.
Ak contentement rek la ñu am, santaat Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na gën a yokk incha Allah ci kàttanu Yàlla. Lii moom du dara rek, dañ doon am lu doon defar rek, mais Yàlla baax na, yal na Yàlla defal jàmm ak incha Allah. Kontaan nañ ci waa Parcelles bu baax a baax, ay unité 20. Waaw, Tapha moom dañ ko ñaan Yàlla, Yàlla defal jàmm, wér ak gudd fan incha Allah. Li ci kanam raw li bët, noonu la demee. Jaa ngeen jëf waay.
Maa ngi ñaanal Tapha Mbeur mu am ndam ca kaw ca kanam. Tapha Mbeur, dama laa bëgg, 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 dama laa bëgg, bëgg, bëgg. Tapha yaay sama xol.
Macha Allah, tey daal xol yi sedd nañ. Ginnaaw Yàlla yént bi, suñu rakk la, suñu xarit la. Ñu yar ko bi muy xale. Ma yoroon ko ca CM 19. Bi muy jàng CM 19 maa ko yor. Mu nekk sama rakk di sama xarit. Waaye nag boobaak léegi jaaxaluñu benn yoon. Ali Baba daan ko tëggal di sama jarbaat. Ma bokk ak yaayam ndey ak baay. Waaye bi Ali pare dafa jël lenge yi jox ko Mouhamed. Mouhamed yor sabar yi di ko ko tëggal. Ñun ñuy seeni nijaay. Kon bu daanee ñun duñu def lu dul ñëw félicité ko, ñaanal ko Yàlla ndam yi yokku jikko ci barke Yenent bi. Rakk la joo xam ne daal rakk ju baax la. Ñoo ko yar mais daal macha Allah jox nañu respect. Ah, xam na ay nijaayam, xam na ay magam, te it ñun ñuy ay nijaay géwalam. Yar ko nag mu topp si suñuy tànk. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ndam li jikko ci barke Yenent bi, macha Allah. Jërëjëf.
Bariwul parce que dama kontaan, sama xol daa sedd. Parce que lii sax amaana tolof tolof moo fi jaar rek, mais Tapha ñii du ay adversaire am, mais lu ñu waroon réparé rek réparé na, mais ponkal yi ci kaw, ponkal yi ci kaw dañu soxla ñu incha Allah. Yàlla Tapha roi des arènes lay nekk ci kàttanu Yàlla. Bu neexee Yàlla Tapha di nekk roi des arènes.
Tey dañoo kontaan quoi, ndax Tapha Mbeur lii rek lañ bëggoon quoi, ndam, te am nañ ndam. Gars yi si kaw nag nañ ñëw ñu bëre. Waaw, ku si mel ni Diène Kaïré, Diène Kaïré lañ soxla instant bi, dafa war a ñëw ñu bëre. Mooy loolu, yaa ma gën a xam.